Asalaamaaleykum très chers fidèles internautes de la Source A TV, dal leen ak jàmm ci seen émission de A à Z. Comme niñ koy defee saa su ne, tey dañoo dugg si fii ci Sicap Mbao, ñëw seet si benn ndaanaan, benn artiste. Duma ko présenté nag, dañ koy nuyu, dalal ko mu présenté wu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay, di la siyaare, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu tamit waa Sicap Mbao gépp, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama bépp fan fu ñu nekk monde entier, Dakar ba diaspora bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Di leen fàttali nag ñoo ngi avec Wally 2. Kon tey lépp loo xamante ne xamoo leen ko woon ci moom, dinañ ko laaj pour yéen ngeen xam kan mooy Wally 2 exactement, ndax Wally 2 yi bëri nañ, polémique bi bëri na. Mais Wally 2, boo doon def sa présentation, surtout dëggantaan lan la?
Man sama tur dëggantaan, ñi ngi may wooyee Mame Gor Lo. Ñi may wooyee Mame Gor Lo, mais nag Wally bi nag dama nekkoon ci benn affaire ba tey jii wa turu may woy Wally ba turu Wally bi ñëw. Mais Mame Gor Lo laa tudd dëgg-dëgg.
D'accord, léegi lan moo tax nga choisir Wally 2 wala nit yi ñoo la woowee Wally 2?
Li tax ma choisir Wally bi, man dama nekkoon ci marché doon jaay ay fëgg jaay, marché lu may di way ay ngoyaan, di way wayu Wally, di way lu ne. Ba booy sax ay université, booy yi bari nañoo ma leen jaay ay yére, ñu dem ay simis, ñu dem wàññi, may jaay ay morceau 300 100. Bon, pourquoi pas samay xarit gis sama voix bi, ñu ne booy ne nañ commencé ñuy woy ay birthday, ba Yàlla dem may dem di dem ba yor sama orchestre bopp, di jouer samay mariage, samay soirée. Mais daal jaay laa njëkk daal. Ki jaay laa njëkk moo tax ma voix bi tamit nekk fa, moo tax ma indi loolu.
Léegi voix bi nu mu nuroo ak voix Wally yi, da nga ko forcé wala nii la mel naturellement?
Non, forcé ma ko. Man aar dafa nekk ci man, man forcé ma voix, man baat laay woyee. Man forcé ma voix. Man même lu dul woy Wally Seck sax dama koy woy, mais nag Wally la ma ñëpp xamee. Mais ku fekk sama spectacle fu may jouer, dinaa woy woy Wally, dinaa woy loo xam maa ko moom, dinaa woy loo xam ñeneen ñoo ko moom, parce que damay woy. Man musique laay def, art laay def. Wally Seck nag voix bi ma yor naturel la ci man, parce que nit ki boo nekkee ndaanaan, aar ni ci yow, fu la kupp da ngay baatare, parce que sama voix fu ma neex laa koy yóbbu, loolu Yàlla may na ma ko.
Fan la lépp tàmbalee? Kañ nga commencé woy? Ndax jàng nga école?
Bon, jàng naa école mais yàgguma ci. Bon, jàng naa tamit alxuraan, alxuraan laa gën a yàgg ko école.
École bi fan nga yemoon?
École man classe nan tey rek, ñu ñooy CM2 lañ nekk di bi ñambax rek.
CM2. Mais nga jàng alxuraan.
Jàng naa alxuraan, jàng naa xasida.
Macha Allah.
Ñun bi nekk booy lañ commencé traité suñu baat, suñu voix. Man samay rakk ak yëpp dañuy jàng xasaay, ñëpp ay kuréel xasida li ñuy def, sol ay yére olof. Ma lay maa ci xaw a saayre nii di sol ay yére tubaab bi.
Bi nga amee 15 ans, fan nga nekkoon ak lan nga doon def?
Man
Ak kan nga dëkkaloon? Say waajur ñoo la yar wala?
Man samay waajur ñoo ma yar. Man Kaolack laa juddoo. Ndorong. Bi ma amee ay 12 ans ci laa dem Touba, nekk fa di jàngaale alxuraan, di jàng xasida ba ay 2013 ci laa ñëw Dakar nag. Sama papa mi ngi Colobane, ñu nekk foofu noonu, may jaayale fëgg jaay. Liggéey naa sax tailleur avant jaay fëgg jaay, liggéey naa tailleur, liggéey tailleur, liggéey tailleur. Jamono jooju maa ngi def embauchement gros fil. Daa gros fil laa doon ñëw.
Yow li nga def bari na de.
Waaw, may embauchement gros fil, gros fil ba si yàgg. Ma xaw a feebar, xaw na feebar te ma demaat Touba. Ne ko benn instant bi ci laa ñëw ay 2015. Ma ne ci marché jaay fëgg jaay, daay fëgg jaay ba ay 2018 ci laa bàyyi marché na commencé dugg ci art nànk-nànk nii. Mais ay 2019 laa formé sama orchestre, 2019, 2020.
2019 nga commencé woy.
2020 laa dugg ci art, waaw, laa commencé dugg ci art bi. 2019 laa dugg ci art bi. Léegi 2020 mooy sama première génn dem Mauritanie. La casse soirée bu rëy Nouakchott. Mooy sama première soirée foofu ma.
Nan nga defoon pour dem foofu?
Waaw, dañ ma gis benn gars, Adama Fashion, téer bu mag Mauritanie, moo ma gis. Dama booy pourquoi pas ñu waxtaan man ak moom, mu fay ma xaalis bu bari, ma dem jouer ko.
Tey yaa ngi dëkk ak say waajur ba léegi?
Non, instant dëkkuma sama famille, man dama logé moom sama famille, man ak ñoom bokku fi ñu dëkk.
Kon waa Kaolack nga?
Waaw, man Kaolack laa juddoo, waa Kaolack laa, waa Touba laa, waa Dakar laa. Côté bépp.
Nga commencé en 2019, bi nga commencé ba léegi, yan jafe-jafe nga rencontré?
Jafe-jafe yi bari na, man sama jafe-jafe bari na trop. Man bi ma doon commencé wooy sax, sama mag neexu ko woon. Parce que Colobane sama mag ñoo dëkkoon. Benn jour maanaam samay xarit ñu dem benn bés day ñu ñëw.
Sama mag jàpp ma ñu histoire guddi gi. Mu génn ma ci guddi gi ay 1 heure du matin, du ma ko fàtte. Ma jël samay bagage, sama benn xarit bu ñuy wax Balla mais ma woo ko, moom moo ma hébergé parcelle. Parce que bëgguñ aar bi. Parce que du ma doomu géwal, mais maa bëgg a aar. Ma dem parcelle nekk fa nekk fa ba si yàgg ma ñëw Sicap Mbao fii. Ci laa ñëw Sicap Mbao di fanaan kër goo xam si amul courant. Kër gi su ma xëyee léegi pour ma ndékki sa problème la. Léegi ku ñuy wax Maguette Ndiir, Magu Ndiir, ñoo taxaloo gàlle, mag gars yi ñuy ànd ak ay doomam. Fa laa doon lekk, fa laa doon def lépp. Ba Yàlla teral ma ne ma jël sama appartement léegi, macha Allah, waaw.
Jafe-jafe yooyu noonu nan nga ko doon dundee nga nekk Doom bu góor?
Waaw. Damay sant Yàlla rek. Foofu ma doon tëdd day taw sax foofu noonu nga gis affaire di senn ni barke Sëñ Bamba. Maa ñoom jullee, ñoom Ousmane ñëpp ñu dajaloo ci néeg bi. Yàlla def dama doon dem ay programme ànd ak gars yi ñu dem programme. Su ma yeggee artistes yi nekk fi du ma jox ma way, ñu may reetaan. Jamono jooj bi laay may su léegi ñoom suñu woyee bay affaire yi jeex ci laa jël micro bi. Wala may woyee noonu ñoom ñu wàññi micro bi. Lenn ma may pouvoir nag, daa benn artiste bu ñëwoon si Kambaaw di jouer, borom femme bi yor sono bi invité ma, ma ñëw. Ma commencé way, ñuy way son Kumba Gawlo mi li yàmba bi. Parce que yàgg ma ñëw, maa sant Yàlla, mu wàññi lu micro bi. Léegi bu wàññi micro bi ñëpp naa waale waale, looloo may tur nag. Ma dem ba léegi lu fa am magasin ak sama orchestre.
Wàññi micro bi wala bàyyi ba affaire yi di waaj a jeex, bàyyi la nga wax loolu yëpp pour bañ sa talent feeñ.
Ñu jox ma. Pour bañ talent feeñ, mais tamit mooy loolu te artiste yi doon def loolu maa leen ëppale kase foofu lu may fayee ko léegi. Léegi pour nga jouer ma mariage maa la ëpp kase. Man nit day am mariage sax woo ma, man damaa jàpp day aj datu mariage sax ndax pour ma jouer ko.
Metti woon na lool.
Metti woon na.
Nga mënoon bàyyi, nga abandonné art, nga dem defi leneen. Mais nga jàpp, nga am motivation. Fan nga jëlee force boobu?
Mais force boo xam man doomu ndaanaan la, doomu gaynde laa. Man sama yaay jàmbaar la, sama papa jàmbaar la. Man ci lépp lu ma nekk ba dernièrement ba gaa yi jàpp du baax, après day baax, parce que sama yaay da ko liggéey sama kër baay. Sama yaay juru doom bi torox, sama famille juruñ doom ci torox, parce que man ci lépp lu ma nekk léegi damay jouer. Keroog maa ngi doon jouer, yàggul dara Casamance, ma dugg sax un mois, yàggul dara faa ñu waaj tabaski bi. Ma am clavier bu ma waxaloon ñu war a daje Kaolack pour mu jouer ma. Ma war a jouer anytime bi, war a jouer mariage bi. Anytime bi jeudi la, mariage vendredi la. Ñu dem ba Kaolack di woo booy fay téléphone am, te boobu bàyyi naa clavier si Dakar, xamatu nu may def. Ma ne Yàlla baax na ba dem, parce que dem ba yegg Casamance woo Aziz, Aziz boole ma ak daam boobu ne ma 50 000 ma fay ko mu ñëw. Te jour boobu noonu xawtu du moom clavier, parce que jamono boobu dëkk bi day xat, weekend gars yi dañuy jouer. Boobu bi may jouer anytime bi 23 heures avant may commencé la boobu egsi Casamance. Moo tax à chaque fois da léegi day metti ba moom ñàkk clavier wala dara, mais chaque fois affaire day ñëw, parce que loolu liggéeyu ndey la.
Lan nga ñu mën a wax ci sa wayjur loo xamante ne jot ngeen ko dund mu marqué la? Sa wayjur bu jigéen.
Non, sama Non, sama yaay damay fàttaliku loolu moom yàgg na trop. Damay fàttaliku boobu ñu ngi gën a nekk booy bu masaan a tëdd nii te ñu doon lalal ay sër, maa sama mag bi boobu sama yeneen kii ñi gën a nekk ay kii quoi buñ tëddee.
Marqué na la, marqué na la. Massa, ay jaar-jaar la rek, ay jaar-jaar la rek, ay jaar-jaar la rek.
Non.
Mu leen di lalal ay sër.
Sama yaay dafa sonn.
Comme ni ngeen ko gisee rek, dafa dund lu metti, loo xamante ne jeunes yu bari dañ koy dund, mais kenn du ko xam, dañuy sooxaale ak moom. Mais ñoo ngi lay déglu. Mu leen di lalal ay sër.
Sama yaay dama doon lool ay sër ñuy tëdd. Affaire yi metti lool. Léeg da daan tiit. Bu jógee, bu tiitee, bu jógee.
Garaawul quoi. Su ma ci waxee émission bi day yàqu.
Du yàqu.
Lépp lu ma am sama yaay la. Léegi nag macha Allah, ñun ay doomam màgg nañ, maag samay mag. Ñu koy taxawu fu ne. Lépp jeex na, mais su ma xalaatee loolu doo Kaolack boobu Touba la woon. Su ma xalaatee loolu lépp rek sama xol day fees quoi.
Boobu yaa ngi am ñaata at?
Boobu man su ma juum maa ngi am parce que ay 8 ans wala ay 10 ans laa am. Maa ngi am ay 10 ans wala 11 ans yooyu laa am, parce que man maa ngi koy fàttaliku. Xamatuma quoi, mais maa ngi koy fàttaliku nii. Sama yaay dafa sonn.
Tey lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ne ñoo ngi dëkk ak seen yaay ba pare di leen massa massa, xam naa dañuy daal di génn foofu. Massa, metti na lool.
Non, sama yaay moo tax may sonn. Billaahi wallaahi taala, man waru woon laaj sama yaay quoi.
Mais bu foofu bu
Sama yaay du.
Massa, tey yan ambition nga am pour defaral sa yaay loo xam ni leer na la que ni lii mën na ko defaral, nga jàpp ni?
Sama yaay lépp lu ma am, man moo ko moom. Barke sëñ Bamba, su ma toogee moom laaj ma xaalis sax, man damay jooy.
Mais
Est-ce que xam nga sama yaay mënu ma jàkkaarloo moom.
Massa Wally, massa. Massa, jaar-jaar la rek, jaar-jaar la rek. Tey nga nekk ci milieu art, nga yaakaar ni art mën na la fay loo xamante ne vraiment di nga ci mën a dund, parce que am na ñoo xamante ne ñi ngi def art mais art fayu leen. Yow nga yaakaar ci biir art bi mën nga ci gagner loo xamante ne vraiment di nga ci mën a teral sa bopp, teral sa famille, teral sa waajur.
Art li ma ci am lépp maa ngi ko bokk sama famille, man sama famille rek ma ñor. Man dama bëgg sama mbokk, bëgg samay rakk. Billaahi, man lépp lu ma am, lu ma doon, su ma xëyee ma koy jox sama yaay. Man naa bañ a am dara, man sama yaay ne kontaan, parce que su ma xalaatee fi mu jaar ak li mu méttee, damay ragal su ma lekkee man joxuma sama yaay, man du ma gor quoi.
Ñu génn foofu tuuti, Wally, di la ñaanal sa carrière nga dem ba mën a teral say waajur, teral sa yaay, parce que gis nañ ne fonk nga ko, bëgg nga ko ba fu bëgg yem. Léegi bu ñu fa génnee, dañ lay laajte sa carrière bi nga commencé ba léegi, fan ak fan nga dem ci biir Sénégal, fan nga dem jouer ji foo xamante ne fii du ci biir Dakar mais ci région yi la, mis à part comme sànq li nga wax.
Waaw, sama art fi ma joué ci région yi bari na trop. Région fi ma joué, yaakaar naa su may xool Casamance moo ma dese, non, Casamance joué naa fi keroog, Tamba moo ma dese, Kédougou kase.
Booy dem jouer, nan ngay def? Danga am ay collaborateurs wala dañ lay woo invité la fa, nan lay demee?
Su may joué, sama orchestre yëpp laay yóbbu. Heure muy joué yooyu yëpp, sama orchestre gaare benn minicar ak oto bu ndaw. Sama oto bi dafa paan fan yii sax, dafa paan moteur. Wala léegi moo sama copain bu góor góor yóbbu ma, mais oto bu mag bi la ñuy jël fay ko xaay mu yëpp matériel ak musicien yëpp, ñu jëlante ñaari oto yi ñu dem. Fu ne joué ji naa fu ne, Tamba laa joué, Kédougou, mais àll foo xalaat joué ji naa fa. Ay soirée ak ay mariage.
Mais boo leen demee dañ leen di fay?
Damay fay xaalis ba sama ménagère bu ñu fay jox ñu avance. Avant may dem, bu ne suba laay dem, sama ménagère tey lay dem staff bi, dina am trois personnes yu dem tey xool fi ñuy dalal ndax baax na ak lieu bi fan la ñuy joué. Bu ñuy dem ñoom ñu teg ñu ci code.
Sénégalais bëgg nañ xam ndax def nga ay clip.
Waaw, def naa benn son mais clip guma ko.
Léegi talent bi nga am nii te mu leer que ni talent du fen mu nekk ci yow, mais depuis lors ba léegi defagoo clip, lu ko waral? Ndax koppar gi la wala yow yaa pareegul?
Waaw, defaguma clip, mais tamit moyen xaw na manqué tuuti tamit, parce que ñun soutien de famille la ñu daam lu ñu war ba pare. Staff bi tamit am ñoo xam ay borom kër lañ, Man lépp lu ma am dama koy bokk sama staff, bokk ko sama famille, bokk ko samay xarit, parce que aw ma ñu lu ñoom. Dina sànni passage ku ci mel ni Moussa Ahmed Thiou, sama awkat bi, ak Jibinaar sama waa ji, ak moom manager Ahmed Fall, ak parc ñoom Thier, ñoom Mansour Marsu Sall ak Thier Jigo, Sapeur Ousseynou Fall, Gora, staff bi yëpp, gars yëpp daal, ay Galas Par, ñoom ñëpp, Samba Mbaye, Jibinaar, gaa yëpp. Xam nga di sànni passage gaa yëpp yëpp, parce que ñoom tamit kenn du ñoom. Fu ma nekk ñu ngi fa, lu mu dugg ñu ngi ci. Programme boo xoolee du mu bëgg kenn ku ma la musaar yi may yor sax, dañ koy jël defaa ko seen saak, mu paree xool feneen sànni ko fa. Du bëgg dara lu ma metti wala moom ñoom laa koy bokkal. Mais tamit sama clip bi bëgg naa tourner clip nag, parce que sama single pare na, mais moyen dafa xaw a kii, te man clip bi may tourner xaalis bari la ma ci waaye laaj roulage. Kon tey jii war gars yi war nañoo jàpp ci ñu clip bi fan siy bégee, parce que awma lu ñu Sicap Mbao, man Sicap Mbao laa am. Yeah.
Nekkoo ci benn maison de production?
Non, nekkuma ci label, nekkuma ci benn label. Man maay li nga gis nii yëpp, maay demal sama bopp. Léeg-léeg am ni ay nit dañ ci jàpp, am na ay nit yu ci jàpp, ay jigéen yu baax ak ay samay grand yu baax yu ci jàpp, mais war na mën a gën a yaatu daal.
Waaw, lu waral loolu ba nekkoo ci benn maison de production? Ci yow la wala ci ñoom la? Ñoom ñoo ñëwul wala yow yaa bëggagul dem ci ñoom?
Non, instant bii nii maa bëggagul dem quoi, instant bii nii. Waaw.
Boo amoon maison de production bu la woo, da ngay dem?
Non, su ma ku ma jàppal damay jël moom, damay dem. Xam nga, mais maa bëggul dem ci fii ne damaa bëgg ngeen defal ma lii, defal ma laa, mais ku ma woo nag pour bëgg ci jàpp damay ñëw.
Waaw, te li ngay tëgg ci mariage yeeg anytime bëri na lool, saa yoo ko defee nga yëngal ba muy yëngu. Ah, ñu bëgg xam lan moo tax ñii di mariage sax bu ñuy woo Wally 2 la ñuy xalaat.
Waaw, loolu am na, parce que ñun day ñëw sax lu rafet, waaye lu neex. Ñun dañuy woy woy Wally, mais dañuy woy leneen lu dul Wally, parce que ñun suñu baat dafa sori, macha Allah. Imité Wally yombul nag. Wally mën nga koy imité di mime nii, di ngiing, naj sa bakkan di mime. Mais Wally ba Wally Seck fi muy woyee jamono jii, faa nga am voix. Sa voix dafa war a kawe parce que ndaanaan la. Mais di imité Wally di ñiing nii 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 nii, Wally da nga koy fooyee octave bu ne, bu dee der nga ne der. Moo tax imité Wally yombul. Ñi imité Wally Seck laay wax nag. Képp kuy imité Wally ngay defar sa baat ba pare, parce que Wally Seck ndaanaan la te aar kenn du ko foye. Yëfu Wally Seck kenn du ko foye parce que ndaanaan la, international la. Tey jii ma ngay imité Wally di ko foye wala dara, tey jii ku nekk international nekk Europe wala dara ne waaw kii ki mu roy nii ni mu koy roy nii, xam nga loolu day yàqu carrière Wally ci benn côté. Nit da ngay nekk ndaanaan bala ngay woy. Mais léegi nit ñi dañoo bëri booy am fit, day jékki di engagé ay programme, engagé ay mariage, di gérer te bu voix ba nekk fa. Nit bala nga imité nit wala ngay woy dugg ci aar, da ngay am voix ba pare. Waaw.
Ñu gis ni yow bokk nga si ñi nga xamante ne yaa njëkk a wooye sa bopp Wally 2. Loolu lan la lay def? Parce que nag léegi ku nekk day jug rek naan man artiste la, te baat bi nekk fa ñàkk fee nekk, mu am talent ñàkk am talent, bëri na si jamono ji dernièrement ñoo ngi koy gis. Te yow sa li nga wax nii sax xam naa am na ñoo xamante ne yaa ngi leen di sànni pic.
Non, sànni ma pic sax, dama leen wax, xam nga yenn affaire dafa am. Aar kenn du ko foyee. Damaa xam rek, man damay gis di nit, damay seetaan benn vidéo nit di imité Wally Seck, ma xool ma ree, parce que aar kenn du ko foyee. Nit boo imité nit danga koy roy ci voix. Imité Wally di miime nii ci suuf nii nii yomb na de, mais octave yi sa kaw moo yombul.
Mais Wally yu bëri yi nii pour lan la?
Waaw, Wally yu bëri tamit kenn ku ne yaa ngi si ruq di bay sa waar, di daan sa doole. Mais daal képp ku ci téye mic di woy nga imité Wally Seck, gënal traité sa voix, parce que gars yi jàmbaar la, maa leen di gis. Ñi ngi góorgóorlu ak yeneen ndaanaan yi, ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu. Mais tamit képp ku ci imité Wally gënal defar sa voix ba pare.
Waaw, mais yow ñu gis ni am nga voix Wally ba pare ngay woy sa bopp Wally 2.
Waaw.
Mais ñu gis ñu bëri ñoo ngi woy seen bopp Wally 2, mais comédie la ñuy def. Loolu tamit est-ce que du leen yàkkal yéen seen liggéey en tant que artiste?
Waaw, parce que léeg-léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy imité Wally def ay comédie, mais da ngay romb sa léeg dañuy jàpp ne yow comédien nga ni ñoom. Moo tax ma ne am ñoo xam ne aar kenn du ko fooye, kenn du yàqal. Am ñoom da lay yàqal sa côté, mais mënu la sax yàqal, mais léegi am ñoom dañ lay romb Di la wooyee diw Wally nangam Wally nangam. Tax ma loolu tamit du neex parce que ñun avant loolu doon na ci aar. Te ba léegi yàqu nañ suñu programme, ñu ngi jouer. Le 29 damay jouer, le 6 damay jouer. Yàlla mi ñuy teral. Mais tamit aar kenn du ko fay, yi fi Wally du ay caaxaan. Képp ku imité Wally nga nekk ci affaire de comédie, dama nga defar sa baat ba sa voix baax, nga ñëw nekk dëggal sa bopp. Mais yi fi Wally kenn du ko fay, duy caaxaan. Parce que Wally ndaanaan la.
Jamono ji Wally Bambey lañ jox nopp.
Wally Bambey, ah sama waa ji.
Moom lañ jox nopp de.
Wally Bambey ndaanaan la, moom na gën a defar harmonie yeeg yooyu rek ak voix bi. Mais ndaanaan la moom. Am na jab bi genre mooy loolu nice mais.
Rasta yi.
Waaw, am na jab bi, am na rasta yi, xam nga nice, mais na gën a defar voix, gën a traité voix bi rek, ndaanaan la.
Talent bi mi ngi fi.
Waaw, voix bi mi ngi fi, da ko gën a traité rek.
Na ko gën a Am na lu des daal.
Waaw, yenn corde vocale yi ubbeeku. Waaw, harmonie yi ñëw. Xam nga su ko defee daal moom dina am dara ci musique, mais bu ko gëgee jàpp nii moom sama waa ji moom ah. Dina yéeme.
Badou.
Bilaay.
Comédie bi bëri na lool.
Waaw, na wàññi comédie bi. Dëggal boppam way. Comme xës ba am tourné ba pare. Na ko dëggal boppam way. Ci fulla. Waaw, parce que tamit jab bi mi ngi fi.
Bu toppee comédie bi daal mooy loolu.
Su ma moom kay di moom topp comédie te bu gënee yàgg nit ñi dañ koy bàyyi day xewi. Instant bi la war a profité nag. Nga def ay son, nga def ay affaire, traité baat bi. Mooy loolu.
Mais lu waral léegi nekk artiste yomb? Parce que léegi nit ki day ñëw rek mu mën ñàkk mën tuddee boppam tour te buzz bi rek ñu ne ko artiste.
Mais jamono ji moo toll foofu léegi. Mais ñoo ñëwee artiste nga ñëw jékki-jékki ne kii nii ku ci ñëw prog kaw kaw seen ndaanaan. Kaw seen ndaanaan ku fa ñëw da nga xam ne yow doo waykat, war nga jàngi way. Fi bëri ñuy woy ñu bëri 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 mënuñu way. Parce que sëñ Baba léegi Sénégal ku jug ne da ngay way, ku jug ne da ngay way. Aar dafa dañ nekk ci yow ba pare, voix ba nekk fa ba pare, ba pare ñi lay dëggal, ñi lay tëggal tamit nañu mën. Mais léegi da ngay ku jóge fa ne dajal orchestre am, ma ne daal damay jàpp sax. Billaahi wallaahi taalaay.
Ci sa famille da nga am koo xamante ne day woy wala yow yaa si njëkk woy?
Sama famille man maa si njëkk a way. Aw ma sama maam bi woy. Sama maam ba bi ñabax kenn du xam fa ni daanee la.
Bi nga ko commencé ñoom dañ ko bañoon wala?
Dañ ko bañoon waaw, après mais tamit place ñu ñuy def ñu bàyyi ma. Ma continuer.
Lan moo tax yow bàyyiwoo ay rasta?
Moom dama mais.
Gën a niroog Wally parce que voix baa ngi fi. Jab baa ngi fi, feeling baa ngi fi.
Mais imité Wally Seck du ay rasta. Wally Seck moom bu toogee këram ba jàkkaar réseaux sociaux ba jàkkaar ba lay xool. Wally keroog dama koo boof Tëngéej. Ma ñëw yuuxu mariage si may si bi ne der mu ne nii. Koros loxoom taxaw di ma déglu. Jour dama sonn de. Soo ba jógee programme Pikine ñetti mbaar laa doon jouer mariage ma pare dem Tëngéej. Moom bi ma ne der xam ne te Wally Seck bu toogee ci këram bay seetaan vidéo yi di xool ci TikTok bi réseaux sociaux yi dina xam ñan ñooy ndaanaan yi. Imité Wally du ay rasta de. Non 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 non. Ñu dañoo bëgg Wally Seck naturel. Defuñu ay rasta, defuñu dara. Nekkul lu Wally Seck def boppam ñu def ko, non non. Man sama lug bi la ma ñëpp xamee. Man ma xamee ba léegi nii rek. Sama ko bu xamee ëpp nii sama ne su waaye da koy wàññi ba bu toll nii. Ba ñii ñëpp nu mu nii la ma xamee.
Mais mos nga gisante ak moom?
Wally Seck parce que gisante gisante na gisante gisante gisante. Wallaay waaw, wala xam nga bu baax.
Xam na la.
Waaye ma gisee Wally de Sicap Mbao sama tur lay jaar.
Ba relation nga am ak Sidi Diop? Parce que dañuy gis ni ci say de concert yu bëri wala yenn saay boo demee ci xew yi, moom day ñëw seede la lu baax.
Non, kooku moom day sama kooku yee, kooku sama nit la. Sidi fu ma gis day damay way, damay gis nii rek way ma. Sidi jënn jëmm la. Du ko ñaanal Genève am bii nii nii. Yàlla na su Yàlla defal jàmm mu fees dell incha allah rabbi. Parce que nit gënu ko, mérito na ko. Képp kuy doomu Sénégal wala képp kuy bëgg Sidi Diop, dama nga dooleel ko. Parce que tamit mën na woyta naa kooku day sama nit. Sidi bu dee woon concert nii ma ñëw fas yéene maa woy, mu ñëw taxaw nii damay woy. Bu mujj bi dafa ñëw sama programme may jéema bi maa ngi ko dugal sama TikTok sax. Mu ñu di man de fonk naa jox naa la sa cer ngay ndaanaan tudd sa bopp ndaanaan mi Wally Ballago Seck. Sidi ku baax la. Sidi Diop Thiat Seck. Samay mag lan Thiat Seck ma woo appel bu yàgg ñu waxtaan. Daba Sey moom sama yaay la. Dañuy déggante bu may conseil defal nii defal nii, moom moo sama nit la, sama waay la, sama xarit la. Nekk ko ba mais Sidi moom sama nit la. Maa ngi koy ñaanal ci bis bi mu dëmmal. Yàlla na réussir ci darajee Sidina Mohamed ci barke Serigne Saliou.
Amiin. Kan mooy sa référence exactement? Dafa nekk sa référence parce que dafa mën wala nu mu mel neex na la Wala tur bee tax?
Non, tur bi taxul de. Man dama dugg ci aar bëgg Wally Seck. Nature nekkul lim nekk, parce que man bi may dugg ci moom xooluma ay affaire de tur wala ay affaire de buzz wala non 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 non. Mais ñaan naa Yàlla tamit dem ba yegg fi mu yegg wala ma raw ko.
Amiin. Waaye Wally, booy tëgg ci mariage, lu ñuy gis xale yi jigéen ñi nu ñuy feccee, ak nu ñuy soloo, ah, ak affaire yi nu muy demee noonu, ba gars yi commentaire yi dañuy naan lii xale yi waruñu ko seetaan parce que jigéen nu ñuy soloo. Dem na sa benn sortie sax dafa fecc fecc ñëw rek, yaa ma gën a xam ku jigéen ki moo ñëw tafu la sa fecckat la.
Ah, Marème Fall sama doom la.
Loolu da ngeen koy waxtaanee?
Non non.
Wala loolu?
Non, même pas. Marème Fall, xam nga Marème Fall fecckat la. Day fecc léeg-léeg ba yaramam tàng, moom day sentir fecc. Bu tàngee nag li muy def du ko tey, day jékki-jékki fecc ba saa ñëw tëñax la. Mais du man kese sax, ñeneen ak ñeneen. Mais moom mooy loolu quoi, xale bu mën a fecc bëgg ma. Lu ma ko wax du ci teg baat. Day jàpp daal ma ne ko bàyyi sama bàyyi. Waaw, Marème Fall moom sama doom la moom, Marème Fall moom sama doom la, borom Medina. Waaw.
Mais tëñëx boobu noonu da ngeen koy waxtaanee wala?
Non, duñu waxtaanee dara. Marème Fall moom léegi dégg lu ma la wax. Marème yaramam day tàng léeg-léeg mu fekk na nga taxaw mu tëñëx, du man kese sax, léeg da ko def ñeneen ak ñeneen. Li nga def programme bari na de, temps yi la ko xaw a arrêté nii, wàññi ko nii rek, mais li nga koy def bari na trop. Fu ñu dem ñooy ànd nag, fu may mën di génn ci fii Sénégal, fu mu mën dem ñooy ànd. Fu mu mën di dem, bu demee ba Europe sax ñooy ànd incha Allah, te xam naa léegi mu ñëw.
Sa ban concert moo la gën a marqué?
Sama concert bu ma njëkk a def ay 2020, non 2019 si Kamba fii def naa fi concert. Moom njëkk a marqué. Marqué na ma tamit, defaat naa tamit beneen concert rek le 6 janvier bii passé. Sokone. Concert boobu moom ba gisee public bi damaa tëj. Moo tax ma liggéey rek a wóor.
Fan?
Sokone. Bala nga yegg Gambie. Abdou Latif Coulibaly, maa ngi koy ñaanal suñu papa jooju, ministre boobu mu gudd fan, moo fay xaalis bu bëree bëree bëri pour mu ñëw jouer ko Sokone. Di nuyu tamit Moussane borom Sokone, nekk sama jigéen, nekk sama xarit. Di nuyu tamit El Hadj Sokone, sama waa ji, photographe mag boobu, kenn moom daf maa bëgg. Mais Sokone moom concert boobu moom boo xooloon sama TikTok da nga ko gis sax, concert bi nit ñi da ngay toog ba sa bët yam doo gis, nga gis nit ñi taxaw. Te bi may wàcc ñibbi maa tax ñu jëm, mais naruñu woon dem ba ay 5 heures du matin. Ñaari concert yooyu daal marqué na ma trop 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 sax.
Te mës nga dem jouer ji ba pare fayuñu la sa xaalis, wala ñu waroon la fay lii après ñu nax la?
Sama xaalis bi nekk ci dëkk bi bari na, bi nekk ci àll su ma ko fayoon fii nii kay. Bari na.
Lay nax.
Waaw, léeg-léeg nga jouer nit ba pare. Mu war a jox dédicace. Nga la demal dinaa la jox, wala mu jox la dara, bàyyi mu sedd. Mu la ne nga koy toppaat di ko toppaat, ñu la desel ay 75 000. Léeg-léeg dañ lay jox dédicace, dañ lay jox dara desal la. Léeg-léeg ñu desel la 100 000. Doo comprendre quoi. Mais tamit loolu lépp tamit moo aara yam quoi.
Dëgg la. Kon gis ngeen ni jox nañ leen seen gëdd, yéen artistes yi, jeune talent yi.
Waaw, jox nañu suñu gëdd, mais nit ku ci kaw ñu jox la gëdd yaa ko liggéey. Boo nekkee artiste boobu na nga ñàkk fayda, ñàkk fulla, nekkoo responsable pour nit yam la dem la day yomb. Mais nit boo nekkee gis nga kaw seen boo ci nekkee ni la nit di xoolee ne noonu lay sujet. Kaw seen waroo cee fo. Liggéey bu jotee ci kaw seen da ngay liggéey. Boo waree gérer da ngay gérer. Man dama koy def samay xarit damaa yeb ne waaye bu ndee mariage da ngay tiitaru affaire, man ko du tiitaru, sama liggéey laa nekk. Parce que kenn ko day ñëw xool Wally li mu sañsee wala Wally ni mu mel wala Wally ni mu comportement ci kaw seenam. Ni mën na la fa xeeb. Ni mën na la gis bëgg la pour bëgg la yóbbu fenn tourné wala dara, gis nañ nga def benn affaire dal ci xeeb. Man sama musicien am na benn musicien boobu ma soo ko def may jouer ba ma teg benn tànkam ci kaw kii bi di clavier, ma ne ko wàccee sa tànk boobu, Koungheul laa doon jouer. Koungheul laa doon jouer cancer bi, ma ne ko wàccee sa tànk bi, ñu pare ma wàccee sa tànk bi. Parce que lii kenn mën na la gis wala dañu kii musicien bi dañuy fo te loolu baaxul. Moo tax ma kaw seen dama ko jox sama gëdd, musicien bu ñàkk fayda nag ju ñàkk la fayda. Ah man boog nit ñi respecté na ma, jox na ma cër, ku may tëgg damay respecté.
Ci sa manager bi, sa manager professionnel la, da ngeen ko waxtaanee signé ko wala amical amical ngeen ko defee?
Non, sama manager dañu doon ànd ci groupe bi, moo ñëpp expérience parce que moom daa xam musique. Muy Amet. Ñu fal ko manager muy doxal. Tamit ci di bay waaram nice franchement. Boîte bu muy jouer day dem lijjanti boîte wala nangam wala mariage ma jox ko ko. Mariage day teel a dem, mariage heure yi lay dem, day teel a dem ci mariage bi. Diggante musicien xool fi ñuy defee ba xam bâche yi ni mu tegee nii baax na, bu loolu tapis yi defee ne tapis lii ak lii ak lii. Mu nekk ko baax di bay waaram nag di ci góorgóorlu.
Ñu la doon laajte sànq ndax am nga soxna, nga ne ma amoo soxna.
Am nga soxna de. Ñaanal rek wax léegi tey ma takk.
Waaw, phénomène yi xew temps yii nii ci diggante góor ñi ak jigéen ñi ba ku ci nekk dafa ragal engagé wu, noo ko gisee? Dégg nañu góor ñi di ñaxtu, jigéen ñi di ñaxtu.
Maa ngi dégg jigéen ñi naan góor du projet.
Waa dëggantaan, léegi noo ko gisee? Góor projet la wala góor du projet?
Non, góor moom projet la.
Projet la.
Góor projet la. Gis nga nit boo nekkee ak nit, mu bëgg la. Moo tax relation bu ne. Am na relation yoo xam da ngeen di dund 5 ans sax ngeen sëy bi tàqalu ko fa du yàgg. Mais man bokk man su ma di dund couple, wax dëgg fa Yàlla ma bëgg nit. Gëm naa su ma takkee jabar, ah xuma lu Yàlla dogal de, mais du ma ko toroxal. Wax dëgg fa Yàlla xale jigéen nañ sëy de bàyyi góor du projet. Gis nga temps yi ñuy jël seen affaire yi parfum yooyu di ko kii.
Yan parfum?
Si parfum yooyu ñuy jël, nu mu tudd, tur bi laay fàtte sax. Dors wala.
Doof ngay wax.
Doof la xuma. Xale jigéen ñi daal barke yonent bi, maa ngi seetaan benn vidéo ñuy génne kubéer bi des ci affaire bi ñu koy génne muy yuuxu. Loolu tax ñu naan góor du projet, dinañ rey seen bopp rek.
Waaw, léegi ma laajaat la foofu, surtout ci réseau yi bëri na góor ñoo xamante ne dañu def seen bopp jigéen. Ba pare di solo comme jigéen, di manière comme jigéen. Dem ba léegi jigéen ñi comme li nga wax nii, loolu yëpp da koy andi tamit. Dem ba wóolootuñu sax ci kan la ñu war a dugg. Maanaam féminisme boobu noonu nga xamante ne xale yu góor yi, surtout ndaw ñi léegi dañ ko jël di solo comme jigéen, di def ay yére yuy briller, loolu pour lan la?
Non, man moom damaa xam ne man sa waay góor ni mu neexee, maanaam góor nga jàkkaaroo jigéen ni mu neex nga jël yow ngay góor ba pare def sa bopp jigéen di wax waxu jigéen. Loolu waruma sax jaar parce que loolu baaxul. Nit da ngay nekk góor. Góor Yàlla nga xam ne góor nga, jigéen nga nekk jigéen xam ne jigéen nga am jëkkër. Mais léegi borom ñaari tur yu bari nan, borom nu ñu koy waxati lesbienne yi bari nan, kenn mënutul comprendre. Man daa jamono ji fu mu toll nii mënuma comprendre, mais nit moom da ngay nekk góor wala nga nekk jigéen. Jigéen jigéen, góor góor, nga nekk góor Yàlla. Mais léegi kenn mënutul comprendre jamono ji fi mu toll nii. Yow man moom wax dëgg fa Yàlla du ma ànd ak koo xam si nii moom dañ koy xoole borom ñaari tur yi wala koo xam si naan lesbienne la.
Kon jigéen ñi daal nañ jàpp ni góor projet la.
Góor projet la, nañ bàyyi loolu.
Ñoo ko déggandoo, góor projet la. Waaye Wally 2, lan moo tax anytime yi am vulgarité? Lan moo tax anytime yi am vulgarité? Ñu bëri dañ koy laajte.
Mais jamono ji moo toll foofu.
Vulgarité.
Jamono ji moo toll foofu, léeg-léeg ngay gisee doo ko tay sax da nga jékki-jékki xam nga gars yi rek téléphone yi.
Waaw.
Kenn def benn affaire téléphone yi jékki-jékki gars yi doo ci réseaux sociaux yi. Comprendre nga? Kenn du comprendre. Man mi damay def benn affaire bu sama mariage pas sama fête def benn affaire nga jékki-jékki xëy ñu commencé di ci kaa wala naan ko naa dugg na fi génn na fi.
Wally, boo demee tëgg ba yaram yi tàng, jigéen di fecc ba yëkkati seeni sër, loolu lu mu lay def?
Non, loolu du ma def dara. Non, man de tamit mooy loolu.
Du la def dara.
Mais man yëngal ma yombul Non, ci aar la.
Ànd nga ci wala àndoo ci? Aar la yëkkati sër.
Non, loolu aar mook aar ñoo yem. Xam nga tey jii mënoo ko da doo jékki-jékki di fay nga ne ko fii nga ne doo jékki-jékki dugg kaw seen ne fii bu fi kenn yëkkati sa sër, bu fi kenn génne sa nangam. Xam nga doo ko wax.
Waaw.
Kooku moom la concerné, ki def loolu jékki-jékki ñu ubbeeku sa kanam moom la concerné.
Mais yëkkati sër, est-ce que aar la?
Non, yëkkati sër du aar, bokku ci aar.
Bokku ci aar.
Mais tey jii am ñoo xam ne day neexal xew.
Yëkkati sër day neexal xew.
Non, am ñoom day neexal xew ci ñoom. Mais man du ma la wax ne la def ko for force.
Wally, yaa ngi wax de.
Non, yëkkati sër tamit ah.
Day neexal
Ah, man de daf may dundal moom programme.
Day dundal sa programme.
Waaw, day dundal sama programme de. Man sama programme moo dëgg fi Yàlla ba moo gën a neex. Xale yëkkati seen sër di fecc lu neex. Ak ci kaw lépp di feeñ.
Dëggantaan.
Barke yonent bi daf may neex daal, man daal loolu la bëggee bëgg.
Waaye en tant que artiste nga dem tëgg, jigéen ñi di fecc di yëkkati seeni sër, mu am ay xale yu toog wala ñoo xamante ne dañuy toog seetaan, ay papa, ay yaay, ndax loolu tamit dina maye image bu rafet ci yow en tant que artiste?
Mais man du ci artiste bi, du ci man. Man du ci man parce que man su may ñëw may ñëw man gisuñ ma yëkkati sama nangam wala ma sama dara feeñ.
Non, jigéen ñi ñoo koy def, góor ñi duñ ko def.
Waa jigéen ñi ñoo Wala jigéen ñi xew bi mooy neex si ñoom wala programme bi neex si ñoom. Ba buñ koy def duñ ko tey. Te man loolu du ma leen ci condamné, daf may neex.
Daf lay neex.
Daf may neex loolu.
Loolu daal amul dara lu ma fay tegaat, nee na dafay neex.
Daf may neex de.
Léegi Wally 2, lan mooy say projet? Lan nga dencal Sénégalais yi ak àddina? Loo xamante ne bu génnee bombe atomique lay doon.
Waaw, sama projet yi bari na. Maa ngi pare lu doy waar.
Clip bi nag gars yi ñoo jàpp ci nag dëgg ju neex. Ñu ngi pare lu doy waar. Di préparer clip bi
Clip yi day laajte frais yu bëri wala?
Waaw, parce que man suma premier clip su ma koy def ma ci finance xaalis bari. Fi ma ko defee sax mooy loolu. May préparer clip bu doy waar, sama bëggeel bu neex, loo xam sama yëfi bopp la, maa ko créé.
Waaw. Maanaam mën nañ xaar un jour nga changer sa tour bi Wally 2 def ko beneen tour wala?
Tur bi moom mënul changer, mais way yi mën na changer, mais tur bi moom dem na ba pare.
Tur bi du changer.
Wally bi moom mënul changer.
Mais nekk Wally 2, nekk numéro 2, est-ce que loolu tamit neex na?
Waaw déet, xam nga tur bi mënul changer, mais way yi mën na changer. Du bu nee ba si kanam ba lii génn ak leneen ak leneen, dinañ xam ne tey jii kat booy Wally bi li mu way yëfi boppam la. Mais nag tur bi moo fay ne, parce que tur bi siiw na ba pare. Mënoo ci dara. Mais nag teewul man nag way Wally dama koy woy ba tey, parce que dama ko bëgg. Mais man aar dafa ne ci man.
Bëgg nga def featuring ak Wally?
Ay lu xew wooy looy wax ni loolu kay mooy.
Loolu mooy géej gi am na.
Photo bi laaj, photo bi lii ma jàkkaarloo photo yi la.
D'accord, nga ne projet la si gars yi ñëw jàpp. Maison de
Nañ ci ñëw jàpp ñoom ñëpp, parce que ñu ngi pare lu doy waar. Ñun li ñuy def lu bari am na ñu ci jàpp nag, mais lu ci bëri suñu moyen moo ci dem. Ay jàmbaar la, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di nuyu sama fan ci club yëpp, sama ñaari fan ci club yëpp, maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Di leen delloo njëkk parce que kenn ñoom. Lépp lu may tëgg wala lépp lu may programme ñu ngi ci.
Ñu gis ni tamit sa communauté yaatu na lool, nit yi bëgg nañ la, surtout jigéen ñi.
Waaw, loolu moom yee, loolu moo am ne jigéen ñi moom sama soirée boo ñëwee.
Kañ la commencé? Bi nga tàmbalee la wala bi nga commencé nekk ci TikTok bi wala?
Non, loolu dafa yàgg ci man. Man moom jigéen ñi maa bëgg nature moom yàgg na.
Moo tax góor ñi di la kii, di la sànni ay pic ci
Am na ay fan yu góor mi bëri lu mu ko de.
Mais góor yi ci commentaire yi dañ lay wax ay wax yu ñagas.
Non, mënul ñàkk.
Waaw.
Mënul ñàkk tamit. Xam nga tey jii aar mooy loolu. Tey jii ku mën de Wally Seck sax dañ koy commentaire loo xam mooy loolu. Youssou Ndour noonu. Ku ne ci aar waroo ko bañ. Mais yow xamal ki nga doon, xam li nga doon, gëm sa bopp, xam ne tey jii yow lii nii da nga koo gëm, sa gëm-gëm la. Mais boo bàyyee xel nit ñi rek doo dem.
Temps bi xoj nañu, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo daal mooy di wax sama bépp fans, sama bépp fans fu ñu nekk, rawatina jàmm gën Sicap Mbao. Maa ngi lay nuyu, di la delloo njukkal, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la wax tamit ñi ngi pare ay surprise yu doy waar, ay harmonie yu doy waar, soo mbëggeel yu neex ñi ngi koy préparé. Bépp sama fan si nekk, man di nuyuwaat sama yaay bu baax mu gudd fan lool, di nuyu sama papa mu gudd fan, samay mag, sama rakk sëriñ, ah karoloor bu mag bi, sëriñ nga xam lu mu karowul baaxul, sama rakk ji ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk koo xam si tamit xale bu am jom la. Tafaaloo tamit di suñu mag, di taaw, nekk taaw boo xam si ni rëkkul ay rakam benn yoon. Sëri Fatou noonu tamit di ko nuyu, nekk ñu baax. Suñu famille moom ñëpp macha Allah, di nuyu ñëpp daal, di nuyuwaat sama yaay bu baax mu gudd fan lool. Liñ bëgg ci moom tey jii tamit Yàlla may ñu ko, parce que ñun ñëpp tamit moo tax ñuy góorgóorlu, moom sama papa. Yaay di nuyu sama staff, sama manager, samay xarit ñëpp maa leen di nuyu tamit. Taalibe Sëñ Babacar Sy Malick nga xam ne xar la ma jox. Tabaski daf ma jox xar, yëkkati xaalis bari jox ma. Mansour mi nga xam ne tabaarkàlla moo laa da wax léegi téléphone nii. Nekk ku baax, borom carrière bi. Xeer boo bëgg wala carrière wala daal ay camion ñoo la koy livré, ñoo la koy indil. Tabaarkàlla nee naa carrière boo ko tabaxee sa kër, kër gi mën na am 200 ans te du fet du xureeku. Kookoy Mansour taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Di nuyu tamit Njéeme, moom la 8 mètres gerte ci tabaski bi, dama ñawlu ko. Waaw, jox ma xaalis ba tabaski bi tamit demaan naa fa jour tabaski, mu jox ma déwénam bu dul. Séri Daouda, taalibe Sëñ Babacar Sy Maal Bakar dara maalu maam Kumba Caam, di ko saale passage. Di nuyu tamit Soso mi nga xam ne tamit fii laa nekk nii, sama jigéen bi Soso tamit nekk ku baax. Di nuyu Mariama, di nuyu Fatou, di nuyu ñoom ñëpp, parce que tamit ñu ñëpp benn lan daal.
Dëgg la. Waaye balaa ñu fiy jógee, lan nga ñuy may?
Dangaa bëgg ma way. Su ma génnee lu bees ngeen daw wuti ko Sicap Mbao, yéen ci mbaggi Wally mi. Su ma xewle yaay ngeen di jëndi ticket, yéen waa Sicap Mbao. Jërëjëfati Sicap Mbao, waaw. Ni ngeen ma sagale Sicap Mbao, ni ngeen ma sigile Sicap Mbao, ni ngeen ma taxawoo Sicap Mbao, ma way leen ma way yéen.
Ci mbaggi Wally bi, waaw.
Macha Allah.
Jaajëfati.
Ah, lii mooy wane que ni Wally 2 nga de. Waa mbokk internet yi, c'était avec Wally 2, di ko sant, di ko gërëm moom tamit ci disponibilité bi, di leen remercier aussi ci seen.